Léegi kanu ca Nigéria, jaar Abuja, yegsi ci Ndakaaru Njaay, capitale bu Sénégal. Ëttu yéenekaay yépp ñu ngay daal di baagante rek, kenn jiitu ci nag journal di Bés Bi Le Jour, doon ëttu yéenekaay groupe Média Invest gi ak mbirum Ousmane Sonko, njiitu Pastef ga woon, maire gu diwaanu ko Ziguinchor. Yéenekaay gi ne démb amal nañu ab atem, waaye beneen nopp ate la ñuy daal di taxawalaat ci Cour suprême, ginnaaw rek dogal ba mu daal di jibal ne duñ mën a delloo gom ki di Ousmane Sonko ci wàllu ko liste yi, ginnaaw bañ ci daal di fare turam. Loolee nag laaj na li nga xamante ni moom moo di ak négandiku geneen ñi war a amalaat ate bi. Waaye nag moom jiitu Pastef ga woon na jàpp nag dara xaaru ko ci li nga xamante ni moo di wàllu ko parrainage gi, doon yéen wam war a mën a jaar ngir yegg ci palais bi ëllëg ci biir. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour, feneen tamit fu mu daal di daanu moo di ca CEDEAO, doon Abuja, ak dogal bi nga xamante tamit daal dafay tukkee nekki démb. Ñoom waa CEDEAO la ñu daal di jàpp ci wàllu ko yoon mooy ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, maire gu diwaanu ko Ziguinchor, amuta lenn loo xamante ni mën na koo toppee nguuru ko Sénégal ba daal di ko cay man wala bokk di ko ca daan, ndax it nag la mu nekk dañ ko jaay doole jëm rek ci nenal lii di parti bi di Pastef wala bokk lu ni daal di niru. Amut lenn loo xamante ni le kon tegee na fu dëgër te gisuñ fenn fu ko nguuru ko Sénégal tooñee daal di fell ay àqam ak yelleef ak sañ-sañam ci réewum Sénégal. Am réew muy doxee bopp ak tànk ci kaw nag, Sénégal la daal di tudd. Ubul yéenekaay gi le di Grand Place, ñu ngi ci daal di fekk coon ñoo njiitu jëf jot no fete woon ca Sendou ak assemblée générale ko seenu ko mouvement, doon kenn ci ñi nga xamante seenu mébét mooy laaj réew mi ëllëg ci biir. Yéenekaay gi di Grand Place ne moom coon ñaan nag yebbeeku na ci gouvernement bu Sénégal, jàpp ne kon amul genn ko wegeel ci aw askanam, tàmbalee ko rek sàmm seen wàllu ko kaaraange, wattu ko ba mu mët sëkk, waaye tamit wàllu ko yar bi ci njàng mekk njàngale mi, fexe tamit ba fu ñu toll rek lu ñu bëgg ci seen nëpp dundin ñi daal di koy am, nekk ci mbégte, bañ yëg am métit jamono bu nekk ba jàpp ne ñi ngi ci kaso. Lii nag doon na loo xamante ni lu ëpp 10 at ñoo ngi ko fi dund ci réewum Sénégal ci nguurug président Macky Sall, doon gis-gisu ko ci ñoo ci yéenekaay gi di Grand Place. Jàpp na ne tamit ci geneen wàll ga war ñoo nangu benn yoon géej gi doon sëgu ndaw ñi di gàddaay wëtali tugal, te loolee loxob gouvernement bi génn ci benn yoon. Moom njiitu jëf jot na fete woon ci gox bi di sendu ngir yaatul ak mouvement, ma ngay xam ne li gën a daw yaramam nag weesuwul ne saa bu gisee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu réewum Sénégal yi, ñu ci ëpp doon ay jigéen ki ndaw, ni ñuy tuuroo ci kaw tali bi soobu ci wàllu ko njënd ak njaay, te la ñuy xëyee gontoo ko mun nañ ci am sax lu suukar seen koppub café. Ak nag bu ñu waxante dëgg, nguuru ko Sénégal jot na mu daal di nangu ne lépp loo xamante ni defoon na ko ci wàllu ko politique ngir ñoŋal dund pa askan wi tàbbi na géej. La mu ko firndelee moom coon ñoo mooy lajjute fu ko plan Sénégal émergent yi nga xamante ni lañ ci doon xaarandek fa mu yegg si sore na lool, lépp ci ak matadi. Borom plan Sénégal émergent, président Macky Sall la ñu fekk ci enquête yéenekaay, mu ngi ko daal di toppandi ak nemmeekom bi ci biir réew mi. Démb nag la ko daal di jeexale ci siin. Yéenekaay gi ne président Macky Sall tàggatoon na ca diwaanu Fatick ak ngan gu mucc ayib gum fa doon amal ci takkuteefu ko ñi nga xamante ni ñoo di militant yi wanewul seenu ko sago benn yoon. Ginnaaw wi waxtaan ak i bàttalante nag, fa la daal di amal ak ndénkaane jëmale ci responsable APR yi, lan moo war a doon seenu taxawaay ba ëllëg ci biir doon jongante présidentielle yi ñu dëgmal. Diwaanu ko Fatick moom benn poxob bu mu tàbbi ci loxol opposition bi, nañu raatale lépp. Lu tax Sénégal bëgg a doon célébé yoon ci wàllu ko njaayum sinébar bu weesu 100 kilo yi ñu jàppoon ci AIBD? Le Quotidien yi ni kaay yeneen 2 kilo yi sinébar su for lool teg nañu ko loxo ca Kabrousse ak benn poids bu bëggoon a jàlla lekk moom, waaye ci xarañtee fukk way takk der yi ci la ñu gàntal ay pexe. Pexe ki man-man nag mooy antu ci wàllu ko lomb ji. Sunu lomb yi ni kaay ne loolee ay mbër yu bari daañu ko daal di jëfandikoo, duñ ci fàtte Lac 2 ak Siteu ngir waxtaanee seen combat bi ëllëg ci dimanche gi. Waa axlu lomb di ko foglu xaateegum nag nañu jàpp ni arène nationale moom jax na ba noppi ak ñaari mbër yile doon Lac 2 mi ne dana ko song jëfandikoo xelam, Siteu tarkinda bi naan baatub ragal laa xamul ci sama dund.